Man ni ma mel, damay jàpp ni ñi may bëreel noonu lañ mel, parce que mbër bu nekk am na ñuy toog sa ginnaaw, comme ñi may àndal nii, liñ may wax. Yeneen mbër yi tamit seen mbokk yi loolu lañ leen di wax.
Ça c'est clair.
Waaw, kon tey jii nii du question di ko bandi, mais làmb xam.
Ah, làmb sax des fois day laaj nga jógee bandi de.
Non, làmb Làmb buur la te ku dee ñu suul.
Biir géew. Ak moo leer, nee nañ foo la mee ku daanu rus.
Loolu dafa leer.
Ah, de toute façon, mais par la suite nga dugg ci arène bi, c'était en ban année nga dugg ci arène bi? 2013 wala 2014?
2013 waaw.
2013.
2014.
Sa premier combat yaa ngi ko bëri
Stade Ngor bu fee.
Stade olympique bu Ngor. Yaakaar la ko.
Man dum xaar numéro
Du xaar ban écurie?
Écurie kii la nekk, Mor Fadam.
École de Mor Fadam.
Commencé.
Ok, du xaar. Voilà, ngeen bëri au stade bu Ngor.
Stade Ngor moom.
Nu mu demee? Ku kan mu wàcc. Moo tax ma ne la des fois boo duggee ci géew bi, man agresseur laa gis.
Moom laa lay wax, mais xam nga
Parce que boo foogee dóoral ma dóor nga ubbi ko arrêt kan te Giro, qu'on se dise la vérité, boobu tolloon nen da nga sew nii. Yaa may dégg? Mais dafa am benn fit boo xam ne dama koy man dama koy détecté à chaque fois boo duggee ci biir géew.
Non, loolu question de fit.
Dun xaaw, est-ce que dóoroo ko mu daanu sax génne ko làmb ji benn yoon? Su ma juum boobu la gëj a bëre de.
Waaw.
Daa ñu bëre nga dóor ko mu daanu.
Parce que da ko bett quoi, moom daa bëre six combats, man bëreegul.
Non, instant boobu bëree na ay combat sama kanam man. Mais bi nga ko dóoree mu daanu, boobu la bàyyi bëre.
Lu leer.
Nga jógee ci jël kat sa deuxième combat.
Ma bëre maag Boy Sikori.
Booy Sikori.
Après ma bëre maag.
Non, Sikori ban la? Booy Sikori ban la?
Ndem si Yàlla sëñ Fallou, xam nga.
Ok, ndeysaan, Fallou Sikori.
Si occasion.
Fallou Sikori bu Grand Yoff mbooloo.
Waaw. Di ko ñaanal quoi. Waaw, yal na ko Yàlla àtt si yërmande. Waaw, suufu Yoff oyof ci moom.
Amiin, amiin.
Xam nga, di profité waale si occasion. Xam nga ñun ay taalibe sëñ Fallou lañ. Te ndegam nag sëñ Fallou moo tax suñu xel demaat si loolu. Xam nga ku si mel ni Papa Yade.
Papa Yade, Assane Diop.
Waaw.
Papa Yade.
Ñooñu dañoo nekk ñoo xamante ni maanaam du lépp la ñuy wax. Waaw, mais tey jii nii dañ leen di ñaanal rek, ku si mel ni Abibulaay si Bale
Jules Baldé Junior bu Pikine.
Ay Galaxy. Loolu maanaam.
Samsoun aussi.
Ak Mame Babou.
Mame Babou.
Xam nga rek, maanaam tey jii nii làmb perte na ay ñoo xamante ni quoi, ay cadre, ay valeur yoo xamante ni mënoon nañ am lu ne.
Solo sa bopp.
Waaw, ak Père Balla Gaye mi.
Waaw, Père Balla Gaye Ndour, kooku suñu papa la.
Waaw, nag ñaan suufu Bambey oyof si kawam.
Kon daal Sikori nga am sa deuxième combat. Troisième bi nga am kan?
Maag Cheikh Douane.
Cheikhou Douane bu Guédiawaye.
Waaw.
École de lutte.
Doom Père Koli.
Ok. École de lutte Ñamun Casamance.
Moom la, waaw.
Nu mu demee?
Maa ko daan.
Xam nga ko, xamoon nga Cheikh Douane avant?
Non.
Ah voilà, man je le connaissais très bien.
Boobu nag dafa am sama benn copain bu may àndal, sama rongo la. Gars yi xam na ko, mu ndaw. Ba ma jëlee combat bi, moom moo ne ma combat bi sa yoon nekkatu si. Parce que léegi mu ne combat bi combat am, parce que moom daa yóbbu woon mbër quoi, kooku daan. Mu ne moom dina daan.
Non, dafa mën a bëree.
Mu ne moom dina ko daan wala mu indi mbër bu ko daan. Fan nag ba mu daanee Petit Baboy. Après ñu jox ma.
Par la suite nga bëri ak moom daan ko.
Waaw.
C'est muy sa troisième combat dans l'arène. Quatrième bi nga am kan?
Ma bëre Agogo.
Agogo boobu sa quatrième combat dans l'arène.
Waaw.
Agogo nga croisé sa quatrième combat dans l'arène. C'était où?
Stade Iba Mar.
Stade Iba Mar bi.
Waaw.
Ku bëri woon grand combat bi?
Jour boobu su ma juumulee Naaru Géto.
Naar Géto ak kan?
Moo doon bëre ak Boy Sos.
Booy Socé, Socé bu école bi Balla Gaye. Nu mu demee sa diggante ak Agogo?
Agogo dama ko dóor mu daanu.
Kaaw.
Mooy loolu moo tax sax maa la koy wax quoi. Xam nga gars yi da ngay bëre ñoom ba pare, xam nga après leneen day xew seen diggante.
Waaw, mais
Moo tax xam nga rek yenn combat yi nii sax yow.
Mais gars yi nee nañ ginnaaw ay jàmm.
Loolu yëpp dëgg la.
Juróom.
Mais tey jii nii xam nga laa nga dugg. Comme ni ñu koy waxee, il y a deux jours dans l'année que l'on peut rien faire, qui s'appelle hier et demain. Donc aujourd'hui c'est le jour idéal. Nañu wax si waaw.
Waaw, booy bàyyi di ma làkk français.
Xam nga li may wax.
Bàyyi di ma làkk français, jarbaat, bàyyi di ma làkk français, leer laa lay wax. Nga bëre ak Agogo. Génn ci par kaw. Xam nga tey dóor Agogo mu daanu, yow yaa ko def. Mais Agogo bu mu jógee foofu ñaata at la taxaw daanu? Taxaw na fi 3 ans xaw ma 4 ans yoo xam ne daanu wut. Par la suite Cheikh Boilo la mujj croisé waat. Cheikh Boilo moo ko freiné, mais ci diggante bi ay mbër non ay mbër kaami la fi dal.
Ay Cheikh bu Waalo ñi ngay wax nii ñëpp. Du doon dañ koy teg si yoon quoi. Ku nekk bëre ki nga war a bëre. Xam man ñu may bëreel ñu ma bëre ak ñoom. Xam nga lu tax?
Ñëw.
Gars yi dañuy xool lu nooy.
Te man du ma tànn adversaire.
Waaw, ça c'est clair.
Xooluma ay naan ay kii.
Yow bëggoo lu nooy.
Non, non.
Yow lu xotteeku ngay wër. Parce que ñëw naa fi nga ne ma grand bi nañ ma jox Gàkku, ma ne man la noonu bàyyi ba ci kanam nga ne ma xool nañ ma ko jox.
Gàkku Man laa soxla ñoom Gàkku deux, ay ñoom Quench ordinateur.
Ok.
Mbër yooyu noonu laa soxla, ay Moussa Ndoye.
Modou Faye. Non, may ma tuuti.
Non,
Dañ ñëw, non, dañ ñëw ci palmarès bi, ñoo ngi ñëw après ci adversaire yi.
Su ma naree wër lu nooy, ma dem marché ànd ak sama boy dem jaay nawet.
Nga bàyyi bëri. Wala naree ut lu nooy nga bàyyi bëri.
Waaw, nawet laay
Jaay nawet moo gën a yomb. Waaw, d'accord, on est d'accord. Fallou Sikori, combat bi nu mu demee boobu yaa
Ak su yooyu, waaw, maa ko daan.
Yaa am ndam.
Waaw, combat Siteu Pape Mor.
Nga signé 4 combats, 4 victoires.
Waaw, bëre après bëre waat naa Jasa ba daan.
Non, bi nga jógee ci Agogo, kan la?
Bu ma bëree ak Agogo, su ma juumlee, après saison bi dafa daw ba bay waaj a tëj, bëreewu ma ko waa. Après si laa am maag Serigne Niang.
Serif Niang.
Te mu nekkoon Doudou Bakassar.
Serif Niang école Doudou Bakassar. Mu ñëw ëpp la lu bari. Mais jarbaat ci boobu gisul.
Mais loolu tamit comme làmb, xam nga tey jii nii mënoo chaque jour di bëre chaque jour ak benn catégorie. Jour ba ma bëree moom quoi. Ak même poids bu mu toll ak 115 kilos yi muy pesé, man may pesé 85 kilos, loolu du problème si man.
Ah waaw.
Parce que yow làmb ja yaa ngi fa woon.
Maa ngi fa woon, j'étais là, j'étais présent.
Waaw, am naa nag lu ma metti trop jour boobu noonu.
Muy lan?
Mais ñu waroon làmb ji quoi, ba ñu waxee ak man, maa fàtte loolu. Waaw, parce que tamit nit du la daan ba pare am si yow ndam ngay wax yenn yi.
Ok.
Mais ku dee ak sa bàmmeel quoi, moom bu toogee dina xam.
Waaw, mais Giro, Serif dalaa ëpp. Ëppee la lu bëri de un. Deuxièmement, yow yaa ko ëpp coow. Boobu laa ma ji Giro lañ gën a xam. Xanaa nag booy gestu di may sens, au moins nga may sens sax koo xam ne moo la ëpp tur, mais da nga gestu may sens koo xam ne yaa ko ëpp tur te moom moo la ëpp, waaw, moo la ëpp doole.
Waaw, parce que làmb ji maa dund ñoo waroon bëre.
Voilà. Loolu nekkoon combat bi.
Combat bi dafa des.
Yaa dund bu Waalo.
Dund bu géej ba Pikine.
Dund Dund bu Pikine, dund bu équipe bi bàyyi ci xel.
Bu Waaw.
Bu 37 fu. Ok.
Maa moom ñoo waroon bëre.
Combat boobu yàqu.
Combat bi des une semaine.
Waaw.
Mu yàqu.
Ñu buub la Serif Niang.
Après comme combat bi samedi la yàqu. Dimanche, lundi, mardi. Ñu wax ma maa Serigne Niang. Affaire yooyu noonu ma ne leen seen Fallou coow bi. Man amoo problème boobu, bu ma demoon ba stade, ma war a bëre mbër, ma waajal dem ba stade. Su ma ñëwee ñu changé adversaire bi, damay bëre.
Mais sa première défaite dans l'arène mooy sa diggante ak Serif Niang.
Waaw.
Nga jóge ci relancé wu, après nga am kan?
Ma toog ba saison bi kii nii, ma demee defoo ba ñëw. Après si laa ñëw bëre Jasa.
Jasa.
Waaw, Jasa bu Bul Faal.
Boobu nu mu demee?
Jasa, waaw, Jasa moom boobu dafa fekk nag, xam nga, ma jugee si défaite quoi, am na ma metti.
Waaw.
Xam nga, ma am nu ma waajalee quoi.
Gaynde mer la fanaan la.
Waaw, ma ñëw nag, waaw, ma def ko lu metti.
Sama fan.
Waaw, moo tax bugguma xam nga rek.
Non, non, booy, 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 xool, gis nga, xoolal Giro, déedéet, man bu ma fontoo booy, damaa déplacé wu jóge fu sori ñëw ba fii, da ngaa war a wax, da ngay wax gars yi dégg.
léegi sama
Kooku noo ko def, foo jaar ak moom? Combat bi nu mu demee?
Non, dama ko duma.
Ah, voilà.
Dama ko dóor dóor yi metti.
Ah. Raag raag ak sa waay.
Noonu maanaam ni ma bëree moom quoi, mosuma ko bëree mbër. Parce que dafa am nu ma doon bëre waale. Te loolu noonu, te loolu noonu ci kàttanu Yàlla quoi. Moom laay yeewuwaale nii nii, moom laay tëddaale.
Jamono ji moom ngay tëddaale, moom ngay yeewaale. D'accord, Jasa da nga ko duma duma yu métti daal.
Waaw.
Nga jógee ci am kan? Par la suite nga am général Niang wala?
Waaw, maag général Niang si lañu
Là aussi nga gëstu may sens pour la.
Bu du question geesu may sens.
Kay, ah kay. Ah kay.
Non, comme tey jii xam seen naa mënoo di entraîner quoi.
Waaw.
Ngeen ne mbër nga.
Doo di entraîner te doo bëri.
Neexul. Nga ne mbër nga quoi, ñu lay jox ay combat. Xam nga ngay nekk foofu noonu naan noo diw c'est que lii, c'est que lii.
Non, mais am na niveau booy toll, da ngay xool sa kanam. Da ngay jël ku la raw wala nga jël kooku la.
Mais jamono Mais jamono jooju noonu nag seen naa tollu ma fenn ba nii nii sax tollu ma fenn quoi.
Ah kay, ah kay.
Non.
Fenn kay, ah kay.
Maanaam man maa ngi jégalu nag de. Maa ngi jégalu quoi.
Ñëwal.
Mais xam nga man moom. Xam tey jii dafa am ñoo xamante ni dañ leen di gësam. Ñii ñu witti leen, ñii ñor tàbbi. Man aw ma sens interdit fenn. Te man xam nga lépp maanaam maa koy defal sama bopp, maa sama nit.
Waaw, yaag mafia bi.
Waaw.
Lépp.
Lépp ñoo koy defal suñu bopp ñun ñii.
Jaaduwul nag niveau bi nga toll.
Non, du
War na mën a am ñu fiy jàpp nag, war na mën a am gars yi jàpp ci billet yi, di jàpp ci kaar yi. di jàpp ci regroupement bi.
Yow du ma la wax nu mu demee, Maanaam tey jii nii, xam nga nit ku nekk ak fu la Yàlla boole quoi. Man tey jii si famille bi ma Yàlla boole, bu ñu xamoon luy làmb quoi.
Xamuñu làmb.
Bu ñu xamoon luy làmb. Comme man amul du ma gis sax ku may ëpp jàppale.
Ça c'est clair.
Loolu moom mën naa ko seet.
Waaw, mais ñoom xamuñu làmb.
Xamuñu làmb.
Léegi man nag, man maa ko dugal sama bopp. Parce que xam li ma la, maa ko dugal sama bopp. Ñoom tamit, xam nga, nangul nañ ma ko quoi, damay bëre quoi, mais ñoom xamuñu làmb quoi.
Xamuñu làmb, non, loolu leer na ma, loolu kay xam naa ci dara.
Waaw, léegi mais man samay nitu bopp nag, teewute am naa samay nit, am naa ñoo xam ne chaque jour maa ñoom ñooy nekk. Lu ma bëgg, ñoom ñoo ma koy defal. Xam nga, lu ma soxla nii, ñoo ma koy defal. Tey jii bu ma waroon dem fenn léegi, même bu ma yorul sax damay dem, parce que bu ma demee sax laa la wax ak loxoy neen, bu ma leen wooyee ñu yónnee ma xaalis.
Mais da nga ñàkk sa digganteeg kii di Général Niang. Palmarès bi di 5 victoires, 2 défaites.
Combat boobu sans verdict.
Nga jóg, nu mu nekkee sans verdict?
Sans verdict la.
Face à Général Niang, parce que gis naa ni moom bi action amee da nga jóg ne nii tiit. Bi gars yi joxe verdict da nga tiit. Contesté.
Ay ñoom Bécaye, gars yi ñëpp woo nañu ma, naan ma ay seeka, c'est-à-dire affaire yooyu noonu, man leen góor yi ma wax seen Madame Ndiaye affaire yooyu noonu, ñu def suñu recours. Mais combat bi Sans verdict, waaw.
Da nga dugal recours. Ñu déclaré combat bi sans verdict.
Sans verdict.
D'accord, kon nga signé 5 victoires, benn défaite, benn sans verdict. Bi nga jógee ci Général Niang nga am kan?
Après bëréewuma.
Après nga am kan?
Ma dem dëkk ba, dem naa war jaxal. Def naa ko ay 6 mois yoo xamante ne damay jaabante quoi, ma dem bëre ji simple. Waaw, parce que man mbër moom lu mu mën ci simple mën naa ko.
Waaw, bëri ba ngi fi.
Waaw.
Technique baa ngi fi.
Léegi ma dem bëre ji, toog ba saa yi man ba mu neex ma rek ma ñibbisi. Après ba ma ñibbisee nag, maa nekk fi ay 3 mois, sama combat ak Bougane si la taxaw.
Bougane. Bougane ban la? Bougane bu HLM.
Bu HLM, waaw.
Bougane bu HLM. Là aussi si biir géew bi, présentation bi, Bougane toll nii. Bougane toll nii ëppee na la. Ah kay, problème la kay. Nit booy bëre da ngay bëri sa morom, mais jël ko xam ne moo la ëpp.
Mais ñi may bëreel mbapat, ñi ma doon dajal mbapat, wër na maam Serap Fall ba nii nii dajoo maa ñoom pare. Moo tax yenn saa yi làmb dina toll foo xamante ne dañu naan diw day foo wala nii.
Parce que Bougane tamit dañu gis ne là aussi da nga ñëw classé, da nga ñëw ne ko nii laay bëree ak yow, nii laa lay daanee, bëree daan ñibbi.
Waaw, noonu la demee.